Ñu bëri, Sénégalais yu bëri ñu ngi may woo di ma message naan ma yow loo jotee Wally. Wally Ballago Seck, Mari Yacine may sa biige maar jotewuñu ñaari salaamaaleykum. Papa Ndiaye jotewuñ ko. Yéen nag ni ngeen di ànd ak nit, man du ma ànd ak moom noonu nit. Yéen da ngeen di ànd ak nit te du ngeen ko wax dëgg, da ngeen koy jay parce que da ngeen a yaakaar ci moom. Man yaakaaruma ci Wally. Du Wally laa topp di sanap ba nit ñi di ma seetaan, déedéet. Man li ma am ginnaaw Yàlla maa ko jaayanteel sama bopp. Man ak yéen du ñu benn de, man ak yéen du ñu benn. Yéen su ngeen génnewut, su ngeen demut ngeen filmer wala ngeen senap autorité yi wala artistes yi, duñ leen seetaan. Man ak yéen duñ benn de, donte seen compte yi moo ëpp doole sama compte foofu, mais man ak yéen duñ benn. Yéen da ngeen a topp ci ginnaaw artistes ba sénégalais yi di leen bàyyi xel. Man du noonu. Man fii ma toog juguma fi. Sénégalais yi ma bëggal seen bopp, loolu la Yàllaa ko def, mbiru suñu boroom la. Moo tax lu mu bëgg a wax dama koy wax, sóoraalewu ma kii, sóoraalewu ma kee. Damay wax rek pour mu leer. Musuma wax Wally lu ko naqari, mais sénégalais du déglu. Day gis nga taf nit rek wala ngay wax ci nit rek mu ne tëll ma ngay waxati. Day mu bëgg ngeen déglu nga tey, ngeen ibbi seen nopp yi bu baax, ngeen déglu ma. Ibbi leen nopp yi ngeen déglu ma. Loolu laa bëgg, li may wax mu dugg seen nopp, ngeen analyser xool ba xam ndax li may wax dëgg la wala du dëgg. Man lii laa bëgg. Baye Zale mi nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Nekkoon nit ku baax, bëgg lu baax, mais dafa am loo xamante ni munul ñàkk pour ñu leeral ko, ndax mbirum faatu du ay caaxaan. Mbirum faatu du ay caaxaan. Kii dafa faatu. Bi mu faatoo ma taal live, Sénégalais yu bari di ma saaga ndey, di ma dal. Ñu bari di ma saaga ndey te xamuñu lu tax ñu di ma saaga ndey ak di ma dal, naan ma yaa bon, yaa nangam, yaa nangam. Déedéet, dama doon leeral juste dëgg gi, vérité bi. Vérité bi laa leen di tegal sur le plat. Gars yi, tapoté leen, ngeen partagé. Lu ngeen tapoté doyul, lu ngeen partagé doyul. Partagé leen ma live bi, flèche bi di leen ko bës muy dem ci yeneen, di leen ko partagé, di ko yóbbu fu ne nay dem, TikTok ak Facebook ak WhatsApp ak fépp nay dem. Waaw, léegi bi mu faatoo ma def ci live parce que moom mii Baye Zale dafa faatu rek, Adamo def vidéo ak yeneen chroniqueur yu mel ni Cheikh Ahmed Cissé. Moom talatu ko parce que dafa def live rek di ñu dal par koo yi feeñaat. Moo tax jamono ji talatu ko, ma nga ca lam la muy nekk. Adamo def live pour ñu bëgg a camoufler affaire bi, def vidéo ci saase ne diw Baye Zale dee na, ñaanal leen ko, estomac moo ko rey. Man nag ci ma yëgee, ci ma gisee loolu, ci laa jug, ndax damaa war a jug, ndax je suis le mara du peuple. Damay leeral askan bi dëgg mu leer seen nopp. Amul kii fii la bokk, amul kii artiste bu mag la, amul nangam. Man xawma loolu, yéen yéen a xam loolu. Yéen yéenay topp di siboor nit pour am vue wala pour am buzz. Man soxlawuma loolu, soxlawuma loolu. Man mara du peuple, dama leen koy wax chaque jour: soxlawuma wax ci Ousmane Sonko pour nit ñi seetaan ma, soxlawuma wax ci Macky Sall pour nit ñi seetaan ma, soxlawuma téye sama téléphone di sanap Wally pour nit ñi seetaan ma, wala may dugal ay Titi wala di dugal Viviane pour nit ñi seetaan ma. Man nekkuma ci loolu. Yàlla moo dogal sénégalais ñoo ma bëggal seen bopp di ma seetaan. Fu ma nekk dañ may wër fekk ma fa. Man ak yéen duñu benn de, niveau yu du benn, niveau yu doon benn, bokkuñu. Waaw, kuddu yi ñu leelee du benn. Léegi nag bi faatu gi amee, ma génn taxaw def live wax ko, sénégalais yi di ma saaga ne waruma ci wax. Am sax ñu def seen live di ma gaaruwaale ak di ma saaga, di ma taf. Ahmed Aïdara génn wax leen ko, ne leen ah, mbir am na de. Gars yi ne waaw, lu xew? Mu ne leen démb bi Baye Zale mi faatoo wàcc liggéey, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ay fereram ci boppam dañoo ñëw di ko àbb corbillard. Ahmed Aïdara ne leen lu ngeen di doyee corbillard? Ñoom ñu ne ko Baye Zale moo wàcc liggéey, dañ ko bëgg a yóbbu autopsie ko. Ahmed Aïdara xanaa ne leen du mort naturel. Gars yi ne ko non, du mort naturel. Sama téléphone di xar, ku ne di ma woo, di ma message naan ma pourtant sëñ Bada waxoon na ko nii ak naa nangam nangam. Déedéet, sëñ Bada du wax ay waxu caaxaan wala waxu kasaw kasaw. Bu ngeen gisee du ma jël Kaliphone wala du ma jël Adamo, loolu la. Dañ fiy ñëw de, dañuy bëgg a yéeg, bëgg a dugg, bëgg am relation ak man. Bëggatuma ko parce que nekkatuma ci affaire u caaxaan yooyu. Man xam naa ne ci lu wow laa toog te ma teelu dëgër këcc. Donc du ma jaxasoog léegi n'importe qui, te damay wax dëgg te kenn du ma ger.
Du soxlawuma xaalisu kenn, du 500 000, du 1 million pour mu mën a noppi tëj sama gémmiñ. Déedéet, dëgg moo ñor Sénégalais yi, dëgg googu laay wax. Waaw, du ma saaga ndey nag, du ma dépassé, lépp fair play laa koy def, lépp fair play dama koy teg ci temps. Waaw, bi Ahmed Aïdara waxee loolu, Sénégalais yi nag commencé ma bàyyi xel, naan sëñ Bada waxoon na ko. Te boobu jot naa ci ay menaces. Waa Europe yi menacé nan ma, waa Sénégal am ñu ma woo di menacé, am ñu ma woo tamit di ma proposé naan boo bëggee sa waay jox la nangam, xanaa sa waay neexoo too leen. Man leen nangam diw neex nangam, mais nag loolu taxumaa jóg, man dëgg laay wax. Wally Ballago Seck ba léegi déggoo leen ma wax ko lu ñaaw wala ma wax ko lu bon. Ngir Yàlla ak wosóor, dee leen déglu. Sénégalais yi, dee leen déglu. Ba bu ngeen fi jógee kenn du mën na yëy seen nopp wala mu naan seen yuur. Dee leen déglu. Dama ne kii moo faatu, ñu koy autopsie. Adamo génn taxaw fële ak Ahmed Cissé, xawma ku leen fay, ne dafa dee dee naturel. Man leen du dëgg, deewul deewul naturel. Ah, awma ci droit sénégalais yi wax loolu, expliquer leen ni cas bi demee, parce que man cas bi dama ko yëg bien avant, dama ko xam. Am na ñu bëri ñu naan Wally dem na jaale ji, am ñu naan Wally demul jaale ji. Il faut poser la question. Man Wally Seck bu dee jaale ji na, yëguma ko. Bu jaale ji wut tamit, xawma ci dara, pour mu leer de. Mais bu fekkee ne jaale ji na, baax na, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye fekkee ne demagul ba léegi, dafa war a dem. Loolu mooy dëgg, ndax xaritam la, nitam la, di manager am. Man nag dégg for naa ci wewu bëy, wóoruma, ñu ne dem na, waaye ba mu demee waa kër Baye Sall ñoo nanguwut vidéo tàkk. For naa ko ci wewu bëy, wóoruma ndax dëgg la wala du dëgg. Maay wax ak yéen, wóoruma de, ndax jëlewuma fa ma ko war a jëlee information bi. Dafa am information yoo xam te ne fa ma koy jëlee, moo ko jëlee, damay ñëw Sénégalais yi ni leen dëgg la. Mais bu fekkee ne fa ma ko jëlee wóoruma, damay ñëw taxaw wax leen ngeen dégg ma. Dama ne for naa ci wewu bëy daal ñu ne Wally dem na jaale ji, waaye dañ ne ko waa kër Baye Sall dañ ne ko caméra du tàkk, téléphone du tàkk. For naa ko yow mën nga, wóoruma ndax dëgg la wala du dëgg. Man ba li ma mujjoon a dégg mooy que ne Wally demutoon jaale ji, wóoruma nga. Waaye daal ñaar yëpp am naa ko, ñaari version yooyu. Waaw, léegi nag beneen bi ci tege mooy dëgg-dëgg problème bi du Wally moo ko sooxe. Pour mu leer, ba tey kenn déggul mu wax loolu. Mais faatu am na ni mu amee, dinaa ci ñëw expliquer, am lu ma ci leeral. Li ci des ñu déglu ci justice, parce que nag suñu justice bii tamit dañoo war a dimbalee benn mbir, mooy que ne bu mbir yu mel nii amee, procureur war na génn wax, ndax nit buñ ko autopsié ñu ne dafa faatu, war nañ ñu leeral ndax dafa dee naturel wala dafa xaru wala dañ ko rey. War nañ ko leeral ñun ñu xam ko, ñu noppalu. Mais bu ñëwee nëpp nëppal lépp ci suuf, ndax lan, kilifa la wala dafa am mbokk yi wala nangam wala déedéet, yëf yi doxewul noonu. Il faut on respecte notre mort. Ñi dee nañ leen respecté, jox leen cër, respecté seeni famille, respecté seeni dëkkandoo, respecté seeni fans ñi leen bëgg. Loolu mooy dëgg. Man lii laa wax, nan dañ ñu war a wax autopsie bi. Fii laa taxaw wax ko, ñu bëri di ma weddi, faramari ñu bëri yéeg fii di ma wax naka su du noonu, di ma traité quoi. Te loolu journaux yi wax na ko, bind na ko. Autopsie bi duñ ñu wax lan la ak lan moo tax yenn faramari demuñu jaale ji. Cas bi am na lu ma leen ci waxoon, newoon naa leen mbir yi Guinée la tàmbalee. Guinée, document yépp laa am. Cas boobu Guinée la tàmbalee, Guinée Conakry la cas bi tàmbalee. Topp leen nag ba ñëw Espagne, Saragossa. Guinée bi dinaa ci ñëw mook femme bi. Yéen am nga lu ngeen ci déggoon, concert boobu ñu tëggoon, femme bi fayal leen xaalis ba pare, ñu dem ba ci biir amaat fa beneen contrat, dem di yeesal contrat boobu, femme bi teg ci tànkam bañ. Ban mujjee dem police, ban téewoon leen, téew jotoon nañ téewaali, mais yàggu fa ci biir police bi. Te man loolu yëgoon naa ko te waxuma ci, communiqué wu ma ko. Jot nañ ci téewaali ci biir police bi foofu Guinée ak ñoom ñii ñamu àndaloon, parce que boobu Wally dafa demoon pour tourner clip, jouer fa clip, jëlaale fa beneen contrat. Te femme bi loolu waxuñu ko woon ci contrat bi, mu nar a annulé bu femme bi, femme bi porte leen plainte. Mais comme femme bi dafa nelaw ci contrat bi, ñoom ñi ko doon defal contrat bi Am na nu la koy bindalee, boo liirut fekk na yow affaire fans rek moo la jàpp, ah, wala damaa bëgg ni nit rek moo la jàpp ba yow xooloo loolu, gars yi dañ lay dóor matu, dañuy jaar sa kaw jàll. Femme bi noonu la demee, amul ndëgër laay, amul cislaay, ñu dóor ko jàll. Loolu nag Wally ca tàmbalement ba yëgu ci woon dara. Maanaam gaa yi wër Wally la de, gaa yi wër Wally ñooy ay dëmm, ñooy ay segg di ay kafaar. Ñi wër Wally ñoo joué loolu, manipuler loolu. Bi Wally yëgee loolu, dafa jël xaalis 15 millions delloo ko femme bi. Mais ñoom ñi wër Wally la. Moo tax bi ñu ñëwee, Njaga Euro bi nekkoon manager Wally dafa bàyyi. Xam nga Wally amutoon benn manager, Njaga Euro la ak Baye Zal mii ci la bokk. Njaga Euro depuis 2011 ba léegi mi ngi ak Wally Seck. Ku ñuy wax Assane Lo yoroon na Wally Ballago Seck. Assane Lo xam ngeen ko, moo nekk Subatel ci Matar Diop Subatel, moo nekk léegi ci Sidi Diop, moo ko encadré. Kooku moo njëkk a yor Wally Ballago Seck. Mar Yacine may sa bigge mar daan na ma wax lu bari ci moom, daan ma wax lu bari ci yaayu Wally. Ne ma am na benn ajjuma boo xamante nii dañu nekk di répété ba heure julli jot, nee na yaayu Wally jaaga ñëw fëgg leen ne leen dem leen ngeen julli ci jumaa te ñëw. Nga xam te ne waxtu julli daawu ko kafe. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, barke alxuraan. Mais c'est juste dama leen di leeralal rek ne man dama toog ci lu dëgër, dama toog ci lu dëgër, barke Sidi Birahim, dama toog ci lu dëgër téye ko. Bi affaire boobu amee foofu noonu Guinée, ah, dama ciy ñëw leeral ci, mais dama leen ci bëgg a mosol tuuti rek, nampal leen ci tuuti affaire Guinée bi. Bi ñu demee dóor femme boobu noonu, dañ ko dóor, dañ ko dóor, staff Wally bee ko dóor. Wally nag bi mu yëgee loolu neex ko. Ñu ñëwaat Saragossa Espagne, tëggaat fa concert. Raxu mi nekk 2STV moo ko tëgg, moom ak benn femme moo tëgg concert bi. Bi mu tëggee concert war leen a yóbbu foofu, femme bi, avant femme bi sax, ñoom dañu war raxu, ñoom dañu war raxu, dañ ko war. Raxu mi tëggoon concert bi, dañu war raxu, roccee ko suuf, jël concert bi amee ak benn femme. Femme boobu nag moo leen may, moo may ñetti téléphone Wally, muy ñetti téléphone 17 Pro Max ak enveloppe. Loolu nag dafa egsi wut ci Wally, Wally jotu ko. Avant Wally di xam ne gars yi détourné nañ soirée bi, am na kun wor, dañoo dóor Wally. Affaire boobu kalaate, Wally taaj leen nag jàkkaarloog ñoom. Foofu la mbir mi démarré. Am ku ne Wally, am ku ne Wally, man li may wax Wally bu ma déggee dina xam ne man maa ngi woon ca jataay ba de. Am na ku ci wax Wally ne ko man Wally géwél du ma taaj. Waaw, kàddu yooyu dox na diggante Wally ak Baye Sall. Kàddu yooyu dox na diggante Wally ak Baye Sall. Mu ne ko géwél du ma taaj, ne ko géwél du ma taaj. Loolu jot na fa am. Su ma waxee loolu ñu xam ne kon maa ngi woon ca jataay ba, maa fekkee. Waaw, wallahi man dëgg rek laay wax, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Waaw, barke yonent bi, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Dama leen wax li indi problème bi, li ñuy nëpp nëppal laa dul seetaan. Loolu bu ma ci Wally dee mere mu mere ma ci, bu ma ci keneen dee mere nga mere ma ci, mais dëgg gi dama koy wax. Lii dafa war a leer, dëgg gi dafa war a leer. Non, dafa am ci domaine bu may dugg, dafa xaw a sensible, moo tax ma dindi photo bi. Dafa am ci domaine bu ma bëgg a dugg te dafa xaw a sensible. Bu ma ko waxee am na ñu may seetaan wala mbokki Baye Zale yu may seetaan, seen guddi mën naa naqari ndax mën nañoo jooy jooy yi metti, te loolu laay bañ, moo tax ma dindi photo bi. Ay te coow li dafa war a leer parce que am na ñu bëgg a wax, am na ñoo xam ne ni coow bi demee ni arrangé wu leen pour ñu noppi ci.
Kii dafa faatu, dañ ko autopsie, nañ ñu leeral ndax dañ ko rey wala dafa xaru wala dee naturel la. Nan ñu leeral loolu. Man lii rek laa wax de, jotewu maa kenn dara. Jàmm lay ñaanal ñëpp. Bu dee Waly mi ngeen may wax, Waly moom li ma koy wax mi ngi koy dégg. Na am entourage bu baax te xam ne artiste la, waykat la, dafa war a dem, dafa war a dem. Kon na am entourage bu baax, na am entourage bu baax bu dëgër, ñu xam musique, am expérience, liggéey ñor leen, liggéeyu artiste ñor leen, mu ànd ak ñooñu. Mais pas Samba Mbayaan, pas Wally yaa baax, sa maam nangam dërkale nangam ak nangam yu kenn xamut. Yooyu doxut, jëmalewul kanam. Youssou Ndour loolu dana ko fi ñuq ni yàq bu tege. Billaahi, waaw, dana ko fi ñuq ni yàq bu tege, avancé dem. Wally li gën a jafe la am mooy am na ay musiciens, am na ay mbalaxkat. Moom fi mu toll nii mën naa way, xale yi jox nañ ko bopp, na liggéey, bu liggéey rek dem te bàyyi ñi sàcc yi, dëmm yi muy àndal ak tappalekat yi nga xam ne chaque jour dañuy senap pour dóor. Bu Wally dee tëgg concert, bu demee di waxaale ñu ñëw taxaw, bu Wally génnee dem ñu xool nu mu jéem a dóoree am dara. Bu ko defee fu leen Wally romb ñu naan ko di ko siiñ, di ko ree, naan ko yaa fi nekk, fekk ne bugguñu Wally, mais poosu Wally moo leen fa bàyyi. Man maay wax ak yéen, billaahi. Waaw, moo tax lii dafa war a leer. Man duma ci nëbb dara, lépp laay teg kalaate. Waaw, dadi nag duma ñëw rek waxandoo lépp. Waaw, duma ñëw rek waxandoo lépp, parce que nag bu leen fàtte ne ci demi-finale la nekk. Comme démb ni ma leen ko waxee ci Cheikh Diba mi nga xam te ne dëmm la, moo tëj Lat Diop ba pare ñëw fii bëgg leen gëmloo naan leen Ousmane Sonko mooy tëjaate, Ousmane Sonko mooy ku soxor, te Ousmane yëgut tinut. Man dëgg rek, ku ma ciy mere nga mere ma ci, ku ma ciy jàpp nga jàpp. Sama yoon nekkul ci politique, sama yoon nekkul ci showbiz. Waaw, man sama yoon nekkul ci yooyu. Mais fu dëgg jotee dama koy wax, parce que lekkuma ci xaalisu kenn, ànduma kenn. Waaw, billaahi, man peuple bi rek. Injustice bi ma gisee, xam ne ñi ngi xeex Ousmane Sonko, ñi ngi koy tuumaal ci réew mi naan mooy tëjaate, moo tëj Farba, moo tëj Lat, moo Lat Diop, moo tëj Moustapha Diop, tëj Tahirou Sarr. Man leen du dëgg. Man ca kaso balaa jóge, te du ma fenal Farba, du ma fenal Tahirou, du ma fenal Lat Diop. Yéen xam ngeen ci dara. Billaahi, du ma leen fenal, ndax ñi ngi may déglu fii. Koo fi wax ci réew mi dara mu yëg ko. Ousmane Sonko tëjul Lat Diop, Cheikh Diba moo ko tëj, moo tëj Lat Diop, peinture Ousmane Sonko dóor ko ci kaw askan bi, di wane ne Ousmane la. Du Ousmane, yëgu ko, tinu ko, talu ko sax. Ousmane yëgul sax loolu. Du ma ne yëgu ko quoi, maanaam, mais dama leen bëgg a wax ne talul loolu, nekkul ci loolu. Billaahi, man maay wax ak yéen. Cheikh Diba ci boppam dëmm la, te fekk mi ngi fee yor poste boobu, ministre de finance. Ah, projet bii ngeen di wax dara du ci dem. Ousmane du liggéey parce que dañ koy kale. Maanaam Ousmane ku mu àndal nga war ko. Ñoom ñëpp dañu cuubu. Ñi bëgg Ousmane ñu néew la. Billaahi, Ousmane moo war a xam boppam, defaruwaat te bàyyi ñu bees ñi muy àndal, nekk ca lam nekkoon, àndal ñam daan àndal, les vrais patriotes. Waaw, nga xam dañ soxlawuñ dërëmu kenn. Ñooñu buñ la joxut duñ la laaj. Billaahi, man dama ci xam dara. Am na loo xam ne nag buggaguma ko wax, il faut ma bàyyi kaan bi jàll parce que demi-finale la nekk. Su ma ko waxee fii réew mi day tàkk. Billaahi, réew mi day tàkk. Su ma leen waxee fii Cheikh Diba li mu def yépp, réew mi day tàkk. Su ma ñëwee ci Mimi Touré li mu def, réew mi day tàkk. Te loolu dama ko téye amee parce que man ci kaso bi laa nekkoon. Badara Gadiaga li ko tëj lépp dinaa ci ñëw. Amadou Bala moo peinture Ousmane Sonko, ñu ne Ousmane Sonko la moo jàpp. Du Ousmane Sonko, Amadou Bala moo joué jeu bi, jeu la pour peinture Ousmane. Man kay maay wax ak yéen, billaahi du Ousmane. Barke Alxuraanul Karim, du Ousmane Sonko. Ousmane mënta tëj sax yoo néeg na tëj yoo xolam ëpp na loolu. Ousmane Sonko du fayonte, du kuy fayonte, mais dañ koy peinture ak di ko yàq ci Sénégalais yi, di ko jaxaseeg Sénégalais yi. Te li ma wax nga dara nekku ci dëgg gi may wax. Ku mu naqari nga dee nag, ku ma ciy jàpp jàpp ma, ku ma ciy bàyyi bàyyi ma, mais dëgg moom dama koy wax. Fu ma fekk fa la may bàyyi. Cheikh Diba moo tëj Lat Diop, maa ko wax. Waaw. Léegi nag beneen bi ci tege mooy naar bi, duulkat bi.
Jëkkëru Amina Poté. Xam ngeen ko. Amina moom sama jigéen la, wax dëgg Yàlla. Amina sama jigéen la. Waaw, moom duma ci sori parce que man li ma leen wax chaque jour dama koy encourager. Amina man duma ko yàq, man duma yàq jigéen sax ba yàq Amina, parce que Amina femme brave la, wax dëgg Yàlla. Lu waay soxor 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 xam ne Amina Poté femme battante la. Kenn mësu koo dégg muy tàllal loxo, kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda wala lu ñàkk fulla. Liggéey nañ ko xamee. Yàgg na bëgg jëkkër, doon sëy di tas. Amina bu ko neexoon day taxawaalu. Kan la ci mën jekk na jongo mën a mel na ni mu war a mel, jigéen la. Télé bu mag ba lay liggéey, TFM, ñu dakkal ko salaire bu mat presque 1 million da koy am ak lu ko ëpp, ak ay fan sama ak ay nitam yu baax li ñu koy may. Kon Amina du problème xaalis, dafa gis nit bëgg ko te Yàlla tax amoon ci moom yaakaar. Mais naar bi bëgg na jabar ji, loolu kenn werantewu ko, ma ngi koy toppatoo, kenn werante ko. Mais duul yi wàññi ko. Naar bi da nga duula duula duul ba duulal sa jabar. Du samay wax de, sosal lu ma la naar bi, man yàquma la, déedéet. Man duma toog fii sama panel di ko taal di yàq kenn. Man ñi may topp sax bugguñu loolu. Man duma yàq kenn, mais lu leer la parce que yaa dem ca Adamo wootanteeg moom téléphone, wootanteeg Kalifan di fa yàq Amina Poté, di ko wax audio yaa ngi fi, duma ko teg te duma ci jaar parce que wax ji dafa ñaaw. Te man Malick Naar, yow xam nga ne danga may woo, dama lay woo, mais man musuma teg sa audio, man duma tekkatu audio. Yow bañ nga ko ba Malick Naar yaa ngi may seetaan, boo may woo sax appel vidéo nga may woo. Am Malick Naar du ma woo audio. Su ma woon tey ji ma coupé ko, woo ko appel audio day coupé. Appel vidéo laan ma fang woo ma, barke alxuraanu karim. Di ñuy wax téléphone yëpp maa ngi moom appel vidéo la ñuy wax. Malick Naar loo woo mu ko appel audio, appel vidéo rang. Man du mës a ñaawee ci man, mais nga dëgg bu jotee dama la koy wax, dinaa la wax dëgg nag, du tee leen seq nga ñu seq ko, mais dëgg moom dama koy wax. Jëf jël mii nga ameel 3000 euros mat na 3 at. 3000 euros nga ko ameel ba mu yóbbu la ci yoon, yóbbu la police. Jëf jël nag nee na du bàyyi, nee na day demanteeg yow police, demanteeg yow ci yoon. Mbir maa ngi ci yoon, def na 3 ans ak léegi. Yéen a ngi dem, ñu ngi leen di renvoyé. Jëf jël nee na le 23 février bii ngeen war a delluwaat incha Allah rabbi ci yoon. Jëf jël a ko wax de, du samay wax. Jëf jël moo ne le 23 bii février ci Amérique ngeen war a delluwaat ca tribunal ba. May wax nga Amina Poté, dama lay ñaan, am na ci loo xamante ne saf sak la, am na ci loo xamante nii du Malick nga koy defal, mais sa bopp nga koy defal ak seen doom jooju. 3000 dollars tewu la yëkkati ko Poté, nga woo jëf jël nga jox ko xaalisam, ngeen annulé lépp, coow li fay. Naar bi du fay, dafa am ñaari problème, mooy du fay bor, du remboursé, ba pare duulkat la. Ñaar yooyu feebar la ci moom, mais bu dul loolu nit ku baax la. Moom ñaari problème yooyu rek la am. Waaw, ñaari problème yooyu kese la am. Même bi mu fi jotee Waali, loolu la fi jote woon ak Waali. Daa duul duul Waali, duuli tooy xëpp. Maa fekke, maa ci xam dara, maa ci xam dara. Xam nga ne jamono yi la ci ginnaaw déggatoo leen Waali way ko Poté série am série Malick Naar, gëj ngeen ko dégg. Te loolu da nga daan tourné foog di ko dégg, mais dafa mën a duul parce que da ci am boo xamante nii dafa dig Waali ne ko Waali waroon a tëgg, annulé ko, mu ne ko dama tëgg ma jox la 10 millions. Maar dem boobu la gëj a dégg naar bi. Xoolal ma lool rek, boobu la gëj a dégg naar bi. Noonu lay def ñëpp nga. Te nit ku baax la de, bëgg na lu baax tamit, mais duulee ko sonal, feebar la ci moom, jàngoro la, nan ko faji. Man loolu merewuma ci Malick Naar de, duuli amul, awma ci benn problème ak moom. Xam naa ne feebar la, garaawul quoi, parce que guddul ba duulal jabaram moo tax a wax ci wax lu rëy ci Amina Poté di, moo tax a wax lu rëy ci Amina Poté di. Man bu ma ko déggee rek laa xam ne naar bi la. Oh, dama ko dégg rek xam ne naar bi la. Naar moom naka jekk duuli tayu ko, tayul duuli, feebar la. Poté lijjantil 3000 dollars nga fay jëf jël, boo paree nga yóbbu ko ci benn gynécologue, ñu xool bopp bi, nanu xool bopp bi. Waaw, gynécologue la moom, noonu la, nanu xool bopp bi. Naar bi normalut, léppam ñëwul, léppam ñëwul. Naar bi bis boo ko yóbboo faan, buñ ko dëppalee casque bi du ñibbi, dañ koy téye. Léppam ñëwul ndax duuli moom tayu ko. Lii feebar la, lii feebar la, ah, dafa feebar.
Billahi, dafa feebar de, naar bi dafa feebar psychologiquement, dafa feebar. Xaw ma psychopathe la, xaw ma nu mu demee noonu, mais duuli moom teyu ko moom. Waaw, yow Adamo du nit ku baax. Ku mu mës a waxal téléphone mi ngi lay enregistré. Yàq jigéen, weer doomu aadama. Kaliphone Sall, ku mu waxal mi ngi lay enregistré, yor na say audio, ndax ñoom loolu mooy seen liggéey. Ñoom xalaatuñu teg tànk Sénégal, dañoo bàyyi Sénégal. Moo tax loolu leen dégg dañuy saaga procureur, di saaga juge yi, di attaquer sax avocat yi, parce que xalaatuñu dugg, xalaatuñu dugg Sénégal. Man ak ñoom duñ benn de. Man dama yor famille sénégalaise. Adamo amul doom, bu ko neexee mën na bañ a ñëw. Kaliphone Sall, jabar ja dàq na ko, da ko génne bëccëg ndara kàmm. Kooku du nawle. Bëccëg la ko génne, bëccëg ndara kàmm. France fa nga xamante ne jigéen ñi dañu soxla góor. France ku ko xam-xam ne jigéen ñi moom foofu dañu soxla góor. Yéen xam ngeen li ma la wax, yéen parisiens yi may seetaan. France moom bañ nañ ko ba kaa yi ngeen di dégg ci internet bi yépp France la. Di wane na lëf li katt na ko, kattu ko, lépp France la. France la kaa yi di génnee. Musuguma traité cas bu jóge Amérique wala cas bu jóge Angleterre wala bu jóge Sénégal. Lépp laa leen wax France lay jóge. Man kay maa leen wax, dem leen ngeen vérifier, ngeen xool. Lëfu jàmbur yi fi dugal ak yépp France la. Lu leer laa leen wax. Doo ko dégg Italie, doo ko dégg Espagne. France ñoo jël ndam li. Wàllu tëddante tëddante moom ñooy pee. Waaw, yoral appartement rek nu moom xale yi dañuy ñëw. Man xam naa li ma leen wax. Daw ma gànnaar, waaye xam naa ne gànnaar am na muus. Kali jëkkër ji, jabar ji da ko génne bëccëg dara kam. Ñii amuluñu luy perte, amuñu maanaam ñoo booy célibataire yu ndaw yi ñoo yem, amuñu dara lu ñuy perte ñoom. Booy yi amuñu lu ñuy perte, amuñu lu ñuy seet. Waaw, léegi nag ñooñu, yow nga ne yow responsable nga, da nga takk jabar di wootante ak ñoom téléphone, ban lay enregistré? Billahi, ban lay enregistré? Génnal ci loolu. Def nan la ko. Xoolal Maam Ndiaye Savon ni ko fi Adamo def, enregistré wu ko, teg ko bëccëg dara kàmb. Maam Ndiaye ñàkk jom ñëwaat mu enregistré waat ko, tegaat ko. Du ngeen bàyyi Adamo, dafa yor seen dund. Ah, sëñ Badaa ngi ni heure bu waxee nit ñi dégg ko, dafa lëkkaloo ak Adamo. Lëkkaloowu ma, soxlawu ma ko, soxlawu ma ko. Te su ma waxee àdduna dégg ma. Loolu Yàllaa ko def. Du ngeen gëm seen bopp. Sénégalais, nit da ngay gëm sa bopp, te ngeen di gëm seen bopp. Ñii dun ay nit ñu baax, ay dëmm nan. Seen dund ci lii lañ ko bëgg a jeexalee, amuñu vie. Du ngeen leen bàyyi. Ah, koo xam ne koo waxal mu enregistré la, koo waxal mu enregistré la. Ah, gën leen ci ñi dun ay nit ñu baax. Billee yi dun ay nit ñu baax. Man maay wax ak yéen, waxoon naa ko tey suba. Billaahi, Kali mënta xas Amina Poté, mënu koo xas, parce que nga wax dëgg Yàlla, nit bu la matul xarit matul la noonu, bu la matul xarit matul la noonu. Te bu ngeen xoolee parcours yi xam ne du benn. Bu ngeen xoolee parcours yi xam ne du benn. Ndax Malick Naar lu mu bon bon mi ngi ak jabaram. Kali yorul jabar, dañ ko dàq. Doom ji mu ëmbaloon Doora la ko tuddee, tuddeewu ko baayam, tuddeewu ko mbokkam, Doora la ko tuddee ngir valise ban koy jox ak enveloppe ba. Malick Naar lu mu bon bon ma ngi ak jabaram, takk na jabar. Moom duuli rek moo ko yàq, mais bu dul loolu amul benn problème. Nice gentleman la. Ndax wax dëgg Yàlla, lu mu yor ma ngi koy bokk ak njabootam, di ko bokk ak jabaram, soxnaam. Sénégal yëpp di seetaan, di teg seen bët. Kon loolu vraiment jàmbaar la, c'est à saluer. Te seen couple tamit couple heureux la. Waaw, kon loolu macha Allah. Waaw, loolu macha Allah. Kon duñ benn. Man dëgg rek laay wax. Waaw, léegi nag paramareen yi ci bëri xam naa ne dañ may saaga di wax ak di kii, mais wax dëgg Yàlla, man ak seen artiste jotewuñ dara, amuñu benn problème. Man moom lay soutenir. Waaw, Mais dafa am loo xamante ni bu waree leer rek, damay ñëw ma leeral ko, daal di wax dëgg gi. Loolu kese la, mais du leneen. Loolu kese la de, mais du leneen. Man bañuma kenn, ñëpp laa bëgg, ñëpp laay topp. Mais dëgg moom bu ñëwee, bu egsee rek, nan teg dëgg gi, ñun ñëpp ñu ànd ci dëgg gi. Waaw, bañ a nëpp nëppal. Bu kenn nëpp nëppal, nëpp nëppal moom baaxul. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nan ko leeral ba mu leer. Seen waa kër ñi ngi may dégg, ah, seeni mbokk, seeni famille ñi ngi koy dégg. Faatu gi, dee gi, nan ko leeral ba mu leer. Lii rek laa wax. Waaw. Sidi Waly, waa baax na. Bu dee dem na fa, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu moom sant Yàlla. Loolu sant nañ ci bu baax a baax a baax. Loolu moom bu dee dem na fa, wax dëgg Yàlla,